Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, yéen ñi seetaan Tanim TV, dal leen jàmm ci Tanim TV, waaye dal leen jàmm ci Touba Al Mahrousa, waaye dal leen jàmm yéen ñi nga xam ne yéenay gani Serigne Touba yi. Serigne bi waxoon ne bis boobu daal na ngeen ko def muy doon bis boo xamante ni bis la boo xam sant Yàlla la, waaye sant Yàlla ci bernde li ko dale ci gileem ba ci ginaar. Ku ko tudd nag di nga tudd ndox. Ndox mii nag moo leen dalal fii ñu koy wax dalal, ndoxam dalal. Ndoxam dalal nag nekk fii ci Touba, fi nga xam ne moo di centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nekk fii ci Touba wetu 28. Foofu jàpp naa ñu bare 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 ci askan wi xam nañ ko, ñi ko xamul sax dinaa leen xamaleeg moom. Ndox mii nag gis ngeen ko, lii ay biteel la yoo xamante ni mooy biteel yu ndaw yi, biteel yu jàpp ni nga xam ne gan goo ko jox daanaka mën nga ne bala nga ko joxaat beneen biteel ci kanam tuuti bu ko naanee. Kii nag mooy ndox mi nga xam ne moo di dalal. Dalal nag ki ko liggéey doomi Touba la. Yaakaar naa ne di ngeen ma gis ak ndox yu bare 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 ren, ndax damaa xalaat ne ndox mii nga xam ne ndoxi Touba la ak ndox yooyu loo xamante ni gan ñi dañ koy féexloo. Ku nekk xam na ne Touba am na tàngaay. Tàngaay boobu nag li la ciy génne nag bokk na ci naan ndox moo xamante ni ndox mu set la, ndox mu sell, ndox mi nag ki ko liggéey bu noppee muy doomi Touba koo xamante ni moom miy liggéey ndox mi dafa waxoon ne ba ma xamee ne li dox sama digganteeg torox mooy liggéey, booba ci la am jom di liggéey. Indil na leen fi lu bare bare, waaye bii yoon nag ci màggal ak Touba 2026 ndox mi la leen indil, tudde ko dalal. Ndox moomu nag mi ngi nekk fii ci centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ndox la moo xamante ni képp ku ko soxla, xaaral bul gaawtu mukk feek joxuma la numéro bi. Numéro baa ngi nii: 77 443 58 31. Boo dikkee ndox moomu, bu fekkee da nga koo jënd sore te bëgg ku la ko libéré, wooteel ci numéro boobu. Lu mu gaaw gaaw, loo ci soxla ci sachet dina la ko jox. Waxuma la nag jàpp ndigeeg biteel bi, civilisation bi nga xam ne am na ko, mu doon ndox moo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, dafa nuroog couleur boo xamante ni couleur ab l'islam la. Xam ngeen ne gis ngeen ne weex moom ak vert, loolu moom l'islam da ko tippoo, jël ko bu yàgg yàgg yàgg, moo tax kenn mënu ko cee fekk. Képp ku dëkk Touba nag di liggéey ndox mi nag, faaw nga bàyyi xel yooyu tamit. Moo tax ndox mi mooy dal leen, dalal la ndox mi tudd. Boo dikkee am na bu 10 litres bi, am na bu ndaw bi, am na bu 1 litre bi. 1 litre baa ngi nii, waaye moom it gis ngeen biteel bi ni mu silvisé. Boo doon tukki, boo ci yoree benn biteel wala ñaari biteel, yaakaar naa ba kera ni ngay wàññi ko mën ngay naan ci ndox mi, te ndox mu la mu set moo xamante ni ndox nag boo ci xas bay jël rek da ngay jël boobu pour fas yéene di ko naan. Ndax ndox mi jàpp naa ne ku nekk xam naa ki ko fi indi doomi dëkk bi la, kuy liggéeyal dëkk bi la. Wax naa leen ne leen moom bu mu xasee xam ne li dox digganteem ak torox mooy liggéey, li dox digganteem ak àjjana mooy jaamu Yàlla, ci la tàmbali nag di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, di liggéey, di seet lu sori woon loo xamante waa Touba dañ koy soxla, waa réew mi dañ koy soxla, mu indil leen ko. Kooku nag doomi réew mi la. Kii nag du jaay ba noppi ci màggal gi jël xaalisam yóbbu, waaye day jaay ba noppi nag jël xaalisam joxe ci addiya, di ci jàppale doomi Touba yi ngir ñu liggéey. Kon nag ndox moomu na ngeen ko xàmmee, mi ngi nii, dalal la tudd. Ndox mi dalal, xaaral ma won la ko bu baax ba nga xam ne doo ko jaawale. Dalal la ndox mi tudd. Xam naa day dalal gan ñi, gani sëñ Touba yi, di daloo dëkk bi nga xam ne dafay dëkk, bëgg a daloog ñoom, ànd ak ñoom ci lépp luy événement. Kon daal ndox maa ngi nii. Ñu fàttali leen numéro téléphone bi, ma joxaat la ko. Numéro téléphone bi 77, jëlal, 434 444 58 31. Loolu mooy ndox mi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ndox la moo xamante ni am na butéelu 10 litres yi, am na yoo xamante ni tamit mi ngi doon 1 litre, am yu ndaw yi. Mi ngi nekk centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi nga xam ne moo nekk ci deux voies bi nga xam ne moo jógee Touba ak Mbacké. Boo dikkee, boo gaaree, da ngay droite rek, mu sarcel la ci sa oto nga yóbbu. Bu fekkee da ngaa sori, boo ko wooyee numéro téléphone, mu woo, mu xool, def sa commande, mu libéré la ko, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi dalal mbokk yëpp ci li nga xam ne moo di, ñu ngi dalal mbokk yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi. Képp koo xamante ni soxla nga ndox, boo dikkee, incha Allah rabbi, mu jàpp dina jàppandi fii. Bu ko soob Yàlla dina jàppandi fii. Kon numéro téléphone baa ngi noonu: 77 443 58 31. Loolu mooy numéro téléphone bi. Ngeen man koo am fii ci Touba Al Mahrousa, di dëkk bu sell bi, waaye di am ndox mu sell ak ndox mu set, ndox mu neex munu filtré, defar ko defar boo xamante ni ku ko gis di nga xemmem biteel te lekk nag. Xam nga ak naan, bala nga koo xemmem da ngaa gis mu rafet lool, neex ko xool ci bët. Bu ko defee loolu dana sawar pour dem ci biir, incha Allahu rabbi. Kon ndox mi lañ leen présenté, indil leen ko doomi Touba koo xamante ni ci ñiy développé Touba ak ñi ci jàpp ci liggéey bi ci la bokk. Kooku nag moo leen indil ndox mi, ngeen mën koo am fi ci centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bu leen fàtte mukk numéro téléphone bi: 77 443 58 31. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.